ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan suñu Boroom jéggal nu te nangul nu jaamu Yàlla yi. Xam naa comme niñ ko baaxoo defe, ñu ñëwaat andi ab tomb bu bees, waaye lépp aju ci bis bi nu génn, muy bis bu mag ñu ko doon defal kilifa Yàlla bu mag. Mu mel ni comme ni ko faral di waxe, borom bi lu mu digal jaam bi mu koy jëf, jublu ci rek mu sonn, jublu ci rek won ko ne ko maay sa kilifa, ñëwal jaamu ma. Waaye dafay am yu mu cay dëxëñ yoo xam ne bu ko jaam bi xamee ak bu ko xamul, def ko moo gën ci moom. Moo loo xam ca koor gane wa an tasuumu xayrun lakum, ak lu mën a xew moom ngeen woor moo gën ci yéen. Jaamu Yàlla yépp itam noonu la demee, ndax lu bokkul sax ak zahir dañ cay xam wala yool ba mu cay diggee, dafay am yeneen defaroo yu biir yoo xam ne day jóge ci jaamu Yàlla yi. Mu mel ni tey dañoo bëgg a jàngat ci lu gàtt rek, ak jàngat lay doon, tënk bu gàtt, ñaari aaya yoo xam ne benn bi boroom bi da ciy wax ne képp ku màggal xurum Yàlla yi moo gën ci yow. Waxaat feneen ne képp ku màggal barabi Yàlla wala jëmmi Yàlla wala jëfi Yàlla jëm màggal, bokk na ci liy joxe ragal Yàlla. Wa man yu'azzim xurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Waxaat feneen ne dalik wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Mu mel nag kilifa ak diine waliwu suñ boroom, lépp loo ko defal day dugg ci wa man yu'azzim zalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Ndax nit ku baax, waliyu li muy firi baatu arab la, bu ne waliyullah mooy koo xam ne xaritu suñ boroom la, léppam suñ boroom ko téyel boppam, da koo jël def ko xaritu boppam. Naka noonu nga xam ne waliyu seytaan day am, koo xam ne moom seytaanee ko manat ba doon léppam, ba lum dugg moo ko cay jàppale. Léegi waliyullah nag mooy xaritu suñ boroom yi nga xam ne moo leen tànn ci mbindeef yi, def leen ay gaayu boppam. Kenn ku ne na ko xool rek ci sa xaritu bopp, sa xaritu benn bakkanu bopp, fa muy toll ci yow ak lu ko nit defal ci lu baax wala safaan ba fan lay àgg ci yow. Borom bi tam nu ko raw la nit ñu baax ñooñu mel ci ñoom, nga xam ne loo leen defal rek borom bi moo lay fay te da cay kontaan, ndax danga ko defal ab xaritam. Waaye safaan ba tamit, wax na sax ci xaddisul qudsi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ni ko ne man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harb. Loolu Yàllaa ko wax ci xaddisul qudsi. Képp ku ma noonool sama xarit, sama waliyu, déclaré naa la guerre. Loolu Yàllaa ko wax.
Kon dañ cee xame ne rek kon képp ku defal teraanga waayam tamit, moom moo lay fayal boppam. Kon loolu mën nañ koo jàngat ci bis yu mel nii. Bu ñu waxee nag sha'airullah, mooy barab wala bis wala waxtu wala jëmm yi sunu boroom fonk. Bari na. Lenn li ay barab la, lenn li ay jamono la, yenn yi ay nit la, yenn yi sax ay jëf la. Lu mel ni weer yi mu wax ne ci Alxuraan ne maa bind jamono, def ci 12 weer, def ci ñeenti weer yoo xam ne moom mu tuddee al ashhurul xurum, yooyu nga xam ne ci jamonoy yéefar ya sax bu masaa ñëw dañuy weer seeni ngànnaay. Weer yooyu bu duggaa kenn daw ci xeex, noonu yépp dañ koy teg ci suuf. Moom moo ko tànnal boppam. Maqaamu Ibrahim, boo demee Makka, maqaamu Ibrahim mooy barabu yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam. Yàlla sax moo waxal boppam ne wa man daxalahu kaana aminan, képp ku fa dugg rek yaa ngi ci sécurité ba fekk ngay génn, lépp dara luy lor mënu la faa fekk. Naka noonu waliyu Yàlla yépp danoo dugg ci biir. Al masjidul xaraam mooy jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nekk ci Madina, ak al masjidul aqsa ba nekk ci Jérusalem, fële ci Palestine, ak ndigale Yàlla yépp ak bépp jëf boo xam ne dañ koy def ngir di ko jaamoo borom bi. Mu mel ne kon bu ñu waxee loolu, bis bii ñu génn da ciy dugg. Kon màggal gën ko màggal, mën na noo am yaakaar ne dugg na ci li borom bi wax ne dalika wa man yuazim sha'air Allah, ak li mu wax ne wa man yuazim xurumatullah fa huwa xayrun lahu. Xayrun lahu ji nag mooy moo gën ci yow. Képp ku màggal lu Yàlla màggal, wala képp ku moytu lu Yàlla moytu ndikoloo, moo gën ci yow. Loolu nag mën nañ cee jàngat ñun suñu jàngati bopp ci bis bii nu génn. Gën nag moom bu ko boroom di wax, mën naa am gënug àdduna taxut muy wax, waaye mën naa dugg ci biir. Ndax sëñ Ablaat bi mu waxee aaya boobu, mas nay nettali aaya boobu ba ne gën nag ba ca am solo mooy gën fa Yàlla, ndax fu mbir gëne fu dul fa Yàlla, gën nga amul solo. Kon bu Yàlla ne ku def lii moo gën fa yow, moo gën ci yow ci man, ñu ne jàpp ne kon am na luñ ci mën a gis fii ci àdduna, waaye la ci ëpp ca borom ba lay doon. Bu dee yin mën a gis fii ci lu mel ni bis yi ñu koy def, liñ ci mën a jële am na ci yoo xam ne bii yooyu baatin la, mooy suñ digganteeg borom bi lay jaamu Yàlla ya. Waaye am na ci yoo xam ne tamit mën nañ koo gis ci zahir ci àdduna, mooy ak yokkute. Bu ñëwee rek ci bis bi, xam na ne la ci ëppoon solo mooy tudd Yàlla ji ak bernde ji. Tudd Yàlla moom borom bi da koo digle ne wadkurullaha fi ayaamin maadudaat, waxaat ne wadkurullaha kathiran, dee leen tudd Yàlla ci bis yu baree baree bare, dee leen tudd Yàlla lu baree baree bare. Sëriñ bi waxaat ne wa in turid an laa tufaarixal xuyuur fa rabbaka dkur fil mamarri wa duyuur. Boo bëggee doo tàggoo ku yiw, doo tàggoo teraanga, foo toll del tudd sa boroom. Fil mamarri wa duyuur, boo nekkee ci yoon yi del tudd sa boroom, boo nekkee sa kër del tudd sa boroom. Maam boo nekkee sa kër, boo génnee de faral di tudd sa boroom. Tudd Yàlla nag xeet yu bare bare la, lu kenn mën a teg baaram ne bii rek mooy tudd Yàlla. Lépp looy def rek mu di jaamu Yàlla te fas yéene ci jaamu Yàlla, mën naa dugg ci tudd Yàlla. La ko dale ci jàng Alxuraan te dara jiitu ko ci, jàng xasaayid yi, salaatu ala nabi, zikkar yi ñuy def ak xeet wum ca doon, lépp day dugg ci tudd Yàlla. Te laa ilaha illallah boobu ñuy xeeb rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku ko wax te gëm ko, fas ko, muy laa ilaha illallah, gëm naa ne amul benn buur, amul benn Yàlla bu dul Yàlla, ne képp ku ko wax te fase ko noonu sa xol rek, di nga tàbb àjjana. Waxaat ne feneen ne Képp koo xam ne sa baat bu mujj ci àdduna mooy laa ilaha illallah, di nga texe. Kon nag ku ca dëkk mën nañu am yaakaar ci yow, ndax mooy baat bi gën a sell ci lislaam. Salaatu ala nabi du lu nu mën a yaatal fii. Li ci sëriñ bi wax, bu demee ci Masaalik, nee nu moom rek la nit mën a jàpp te du amub sëriñ ba àgg ci Yàlla. Nee na moom day feeñ ci zaahir, di feeñ ci baatin. Nit ki ni mu koy defee, ni muy feeñe ci biiram lay feeñe ci bitim. Ak li muy defar day tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg la, ëllëg yowmal xiyaam nga bokk ci gaayam ya muy ram. Day joxe wërsëg, day defaru xol, day defar lu baree baree bari. Xasaayidam yi moom nag lépp dafa dugg ci biir. Mooy tudd Yàlla boobu ñu wax, mooy zikr gi day dugg ci biir, salaatu ala nabi day dugg ci biir, sant Yàlla day dugg ci biir. Nga xam ne bis bi tudd Yàlla la, joxew ñam ak sant Yàlla, yooyu yëpp day dugg ci biir. Moo tax bu borom bi ne ku def, ku màggal jëmm Yàlla yi wala mbiri Yàlla yi mu màggal moo gën ci yow, foofu moom mën nañ fee gise ne loolu moom feeñ na ba pare. Mooy kenn ku ne jombut la nga def ca bis booba te yéene ko boroom bés bi. Te mbokk yi, def jëf yéene ko nit teewut nga am yool ba nga war a am. Boo defoon junney Ixlaas ne yéene naa ko Cheikh Babacar, du caagane yow doo ca am yool ba, dina dem, waaye itam di nga am sa yoolu bopp. Kon loolu dafa gën a doon. Kon lanu ca def lépp muy zikkar ba, muy joxe ñam bi, muy sant Yàlla ga, kenn ku ne yokk nga ci yokk goo xam ne xëy na bu bis bu ñëwutan doo ko def. Bu ñëwee ci joxe ñam yi ci lu gaaw, joxe ñam moom daa bokk ci li lislaam gën a fonk. Yaakaar naa wax nañ ko ci bayaan bi weesu, du jaraat ñu ci sori. Wax nañ ko ci bayaan bi ñuy waaj a dugg ci màggal gi. Mooy xisaab Seydina Ali ba ak waa këram ña. Yàlla dafa defoon moom mu doon koo xam ne woomulutoon lool. Benn bis mu lijjanti benn dépense bis, am benn miskin bu jaar ne laala biraalaan, mu ne soxna si jox ko, mu ne mbindaan mi jox ko. Ñu dajalewaat ba fàgguwaat ba koy waaj a xéwloo, ku jóge ci prison ba ñëw yalwaan, ñu jox ko. Ñu dajalewaat ñetteel ba waaj a xéwlu, benn jirim ñëw yalwaan, ñu jox ko. Suñ boroom wàcce saaru lëmm di leen ca tagg, di leen ca tagg, tagg yu neex a neex yoo xam ne dem na ba ca àjjana sax nan fay nekke ak xéewal gën fay am ak seen néeg ya ak seen njoowaan yu wuris ya ak lépp mu tudd ko. Loolu nag yemul rek ci Sayyidina Ali radiyallahu anhu, waaye képp ku def lu mel noonu da ngay dugg ci biir. Kon joxew ñam dafa am solo, te gis na ne bis boobu bare na lool lu ko mbokk taalibe yi def. Kon loolu lépp ñu yaakaar ne dafay dugg ci li borom bi wax ne fa huwa xayrun lahu inda rabbi, ku ko def moo gën ci yow. Te dañuy wax ne wa luqmatun tasuddu batna jaa'iin afdalu min binaa'i alfi jaami'. Benn waa Yàlla bu xiif nga jox ko benn tib mu lekk biiram suur jóg, moo gën nga tabax junney jumaa. Te Yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku tabaxal Yàlla néeg bu toll ni tàggum piccam perental, ëllëg yowmal xiyaam suñu borom dina la tabaxal ay njénn ci àjjana. Kon nag loo xam ne boo ko defee moo gën tabax junney jumaa, ci joxe lekk rek lañ ko mëne. Te yaakaar naa gis nañ ko ci bis boobu. Ñu am yaakaar ne Yàlla nañ ko Yàlla nangul barke borom bés bi. Loolu mooy yi nu mën a tudd rek ci wàllu biir ay tuyaaba ak lu jëm ëllëg. Waaye mbokk yi, am na tam loo xam ne fii moom mën nañ koo gis fii ci àdduna. Mooy nan xool bés bi li ci feeñ ci wàllu social, ci wàllu jàppalante, ci wàllu mbokkoo, ci wàllu duggulante rek te Yàlla tax. Nan leen ko xool. Kenn ku ne ñaata gan nga ci am ñoo xam ne bii ñëw nga ngeen saafonte, seen kóllëre gën a yokk, bu dee mbokk mu gën a dëgëraat. Nan xool kilifaay diine yi ci nekk ci gox bi, rawatina ren, xam ne fu kilifa ne ci gox bi, am na ñu dem ci yow saafonte yow, nga yebal délégation. Xam ne bi ñu ko limee ay fukk fukk ak nangam yoo xam ne néewaana ñu dajaloo ci bés. Loolu la Yàlla mës a bëgg, mag ñi loolu la ñu mës a bëgg, mooy njabootu diine gépp tase ci bis boo xam ne Yàlla rek a tax.
Waaye ci wàllu social tam nan xool lu mel ni daayira yi ni nu gën a jokkoowaat, waaye nan xool lu mel ni jànkati alxuraan yi ni nu dajawaat, waaye nan xool ñi nga xam ne dañuy dimbalee te Yàlla tax ci wàllu faj ak ci wàllu joxe xéewal, ni ni ñëwee te def ko te Yàlla tax. Loolu lépp ci wàllu social lay duggaat. Te loolu, mbokk yi, buñ ko xeeb, ndax bis yu mel ni bu ko Yàlla def, wàllu social dafa am solo. Ndax Yàlla ne bi ma leen bind, def leen ay kuréel ak i xeet ak i askan, bëgg ngeen jàppante, duggante. Kon bis yu mel nii dafay bokk ci liy gën a dëgëral mbokk gi, di gën a dëgëral diine ji. Loolu ci wàllu social lay dugg. Waaye ci wàllu économie tamit, lépp ci lu mën a gis ci wàllu àdduna, kenn ku ne xam na ne yokkute am na ci. Mooy néewaana kuy yëngu di yaxantu te gisoo ci sa bopp. Kon loolu day dugg ci wàllu économie. Bis yu mel ni itam dafay dundal ab dëkk. Makka gee day, Makka wala Arabie Saoudite, seen doole ja ginnaaw pétrole ba, aj gee leen ko jox. Mooy dafay dugg ci aj gi. Am na société yoo xam ne bu aj gi waajee ñëw la ñuy ubbi, bu aj gi jeexee ñu ubaat, te la ñuy am lépp ci at mi ci lañ koy am. Fa lañ ko jëlee ci wa man yuazim sha'air Allah ak wa man yuazim xurumatillah, ci jaamu Yàlla gu mel noonu. Kon bu ñu gisee li ci feeñ ci wàllu économie, bu dul kuy yaxantu sax, lu mu néew néew sa kër, bu doon dara sax beesal nga ko fa, wala bu doon yére sax yokk nga ko ca, wala sa waa kër, wala bu doon sa néeg wala sa miir wala sa kër, lu mu ca doon yeesalaat nga ko. Loolu dafay dugaat ci wàllu yokkute. Te mbokk yi, loolu buñ ko xeeb, ndax mooy li doxal àdduna. Tubaab yi nga xam ne amuñu bis yu mel nii, dañuy toog ba yàgg ñu créé benn bis boo xam ne dañ koy tudde festival wala dara, daje ci benn dëkk, def lu mel ni genre fête ngir dëkk ba yënguwaat, économie ba soqalikuwaat, mbokk ya gisantewaat. Kon suñ boroom lu mu wax rek noona la. Kon bu nu amee bis yu mel nii, ginnaaw lañ ca waxoon ca bayaan bële, mooy ci fonk ko ak xam li tax mu jóg ak fàttalikuwaat jëmm ja, nan xam ne yiitam bokk na ci solo yi tax màggal bis yu mel nii di am solo. Kon suñ boroom bu waxee loolu juumul, mooy dalika wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal xulub. Dafay yokk ak ragal Yàlla, fàttaliku nañ ca, yokk nañ ci tuyaaba, jàmwaat nañ fa Yàlla. Waaye tam fa huwa xayrun lahu, moo gën ci ñun, ndax yi ñu wax yépp amaana bu bis bi amutoon duñ ko am. Kon xam naa loolu dañ ko doon laytaaye ci turu imaam. Xam naa bu ñëwee jombut ci xutba arab bi, incha Allah dina ko mottali. Ñu ñaan borom bi defal nu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي مد